Jërë ngeen jëf ci seetaan beeg topp bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Yéen a ngi ci seen chaîne HD 221 TV. Xibaar yi ci gàttal ki lañ koy jottali di seen xarit, seen mbokk Daara Socé. Di leen ñaan rek ngeen wéy di abonné, muy wéy rek di leen jox xibaar yi wér te wóor. Ñi wax ci plateforme bi nga xamante ni daanaka rek taxawal nañ ko ni ki tey ji ci dimanche ji, ñu nemmeeku ne nag plateforme boobule mi ngi lëkkale ñi nekk ci opposition bi ak ñi nga xamante ni ñooy waa société civile, fas yéene jàkkaarloo rek ak kii di njiitu réew mi di Macky Sall. Ñu ne kat Macky Sall ba ngay jàkkaarloo ak M23, mu mel ni bukkib Abdoulaye Wade bi ci atum 2011 2012 matt na kii di Macky Sall, ndax noonaka rek noonu la ñu lëkkaloo woon daal di jàmbaarloo ak ki nga xamante ni mooy Abdoulaye Wade. Loolu nag la ñu nemmeeku ne dal na ki nga xamante ni mooy Macky Sall. Plateforme boobu nag ñu daal di nemmeeku ne mi ngi toll ci 124 pàcc yoo xamante ni rek dañu ko lancé. Ci noonu nag ñu nemmeeku ne kii di coordonnateur mouvement des forces vives du Sénégal di plateforme boobu lee ñu gën koo xam ci Mamadou Mbodj, moom indi na ay leeral rek ci wàllub plateforme boobu lee, ndax nee na ñi nga xamante ni ñooy organisation politique yi ak ci opposition bi ak ñi nga xam ne ñooy société civile, ñii di organisation locale yi ak personnalité indépendante yi, ñoom kat ñoo booloo rek daal di lëkkaloo def ensemble rek daal di fas yéene amal rek plateforme boobule. Daanaka rek ñu daal di nemmeeku ne seen objectif nag du lenn lu dul fexe ba mobiliser ñi nga xamante ni ñooy sénégalais yi, ngir rek kii di Macky Sall daal di leen di mën a respecté bu baax a baax, waaye tamit daal di taxawal plateforme bi rek ngir lànk kandaare li nga xamante ni mooy candidature njiitu réew mi ci atum 2021 ci élection présidentielle bu 2024. Ci noonu nag ba tey rek ñu daal di wax ni dañuy bañ tamit li nga xamante ni mooy wàllub su dañoo bëgg rek ñu supprimer li nga xamante ni mooy article L29 ak L30 ci code électoral, waaye tamit wàllu parrainage bi ñu daal di koy daal di dindi, waaye tamit ak li nga xamante ni mooy verdict commandité bi. Encore mu wax ni kat dañoo bëgg rek ñu libéré ñi nga xamante ni jàpp nañ leen, tëj leen, rawatina ci wàllu politique bi, waaye tamit ñi nga xamante ni dañuy def ay manifestation ñu koy bañ. Loolu yëpp kat dañoo bëgg rek mu daal di fiy jeex. Nee nañu tamit li nga xamante ni mooy transparence, muy maanaam lu leer nañ la ñu bëgg ci élection présidentielle yi nga xamante ni ci atum 2024 lañ ko fas yéene amal. Mbokki li moom a nekkoon li gënoon a fees, ñi ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah.